Asalaamaaleykum chers téléspectateurs yéen ñi nga xam ni yéen a am mbégte ak contentement bu baax di seetaan seen télévision bii nga xam ni moom mooy di la chaîne des valeurs, ñu gën ko xam ci la télévision VFtv. Man Cheikh Mbacké, ñu gën ma xam ci Gaynde, may am mbégte bu baax a baax di àndandoo ak yéen ci sama premier numéro La voix des sans voix. Bu ma nee La voix des sans voix nag, ça veut dire que ni moom moo nekk émission bi nga xam ne nii moom lañ jagleel ñi nga xam dañoo am lu ñu wax, waaye pour ñu wax koy day daal di jafe si ñoom. Donc ñun kat dañuy jéem di décentraliser wu, maanaam di wàcc sur le terrain, di dem koñ mbaa ñuy dem dëkk, comme niñ ko defee tey jii nii, ñëwandoo ak ànd ñëwandoo fii nga xam ne moom moo di kër Serigne Mbaye Sarr, àndandoo fi tamit suñu ay naataango yoo xam ne nii ku si nekk maanaam am nga loo porté ngir sa koñ. Maanaam su ma nee am nga loo porté ci sa koñ, moom mooy carrément soit diriger nga GIE, mbaa nga diriger association, mbaa nga diriger lenn loo xam ne nii maanaam porté nga voix pour sa peuple wala pour sa ko gox wala pour sa koñ wala pour ñeneen ñi nga xam ne nii mën nga leen a jëriñ. Donc dañuy daal di jox ñi nga xam ñoom lañ bokkal plateau bi benn benn rek, ñu daal di def li nga xam ne moom moo di seen présentation. Xam naa ci association bi nga xam ne nii foofu la ñuy démarrer, moom moo nekk association AJEM, ñu gën ko xam association pour les jeunes, des jeunes pour l'émergence de Médinatoul, association des jeunes pour l'émergence de Médinatoul. Ki nga xam ni moom moo ko jiite nekk nii à ma droite de, xam naa dama koy bàyyi mu def présentation. Sëriñ bi, nuyu naa la.
Fay nañ la. Effectivement, comme ni mu ko waxee rek, tey moom dafa ñëw moom Kër Sëñ Mbaye Sarr, dajale association yi nga xamante ne ni ñoo nekk fii pour ñu waxtaan si nga xamante ne ni moom mooy coronavirus bi. Ok sëñ bi, maa ngi tudd Alassane Pouye, man maa représenté président bi nga xamante ne mooy président AJEM, muy association des jeunes pour l'émergence de Médinatoul. Ma ñëw rek teewal ko fii rek, président bi di Abdoulaye Yaate. Waaw, xam naa nag damay bàyyi sama yeneen naataango yi ñu présenté wu avant ñoo jàll.
Donc dañuy daal di dem ci ki nga xam ne nii moom moo jiite association bii di CIDME, di convergence des intellectuels pour le développement de Médinatoul Est. Ki nga xam ni moom moo ko présidé aussi di Serigne Fallou Niang. Serigne Fallou, nuyu naa la.
Fay sëñ bi, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ses téléspectateurs, ñoom ñëpp ñu ñuy seetaan, di leen jaajëfal. Bon, man la Serigne Fallou Niang, président CIDM, convergence des intellectuels pour le développement de Médinatoul Est. Au fait, damay profité waale occasion di ñaanalaale suñu ex président bi fi nekkoon di Baye Ali Wade. Moom moo créé woon fédération bii nii ñu nekk nii, di lancer waale appel tamit yeneen association yi pour ñoom ñu ñëw bokk ci fédération bi. Léegi je laisse la parole à monsieur pour mu continuer.
Serigne Fallou, maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Dañuy daal di tàbbi ci association bi nga xam ne moom mooy UJDL, di association des jeunes unis pour le développement de leur localité. Ki nga xam ne moom moo ko présidé di Serigne Fallou. Serigne Fallou, maa ngi lay nuyu.
Waaw gaynde, ñoo ngi lay ziare. Waa di ziare waa Diourbel, surtout waa Kër Sëñ Mbaye Sarr. Fallou Diagne lañ koy wax, muy président AJUDEL, di association des jeunes unis pour le développement de notre localité. Maa ngi leen di ñaax si coronavirus bi, comme ni nga ko waxee rek, dañuy def benn maanaam ni gars yi ñëwee fii, loolu ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax lii bëggoon nañ ko am ay temps tamit di représenté waale tamit association mu nekk mouvement UJDD, muy fédération bu nga xamante ne association yëpp la ëmb, muy UJDD, Union des jeunes pour le développement de Diourbel. Je vous remercie.
Waa Serigne Fallou, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Noonu la ñuy def rek, daal di jël micro bi, daal di koy passe suñu naataango bi nga xam ni moom moo jiite association UJDMS, ñu gën ko xam ci MEISA. Association bi nag di définir association des jeunes pour le développement de Médinatoul Sud, de Médinatoul Sud. Sëñ Maysa, ziar naa la bu baax.
Waaw, ginnaaw ba ma sant Yàlla rek, di nuyu waa Sénégal, rawatina waa Diourbel, ñuy santaat Yàlla bu baax rek. Kon bu ko defee rek, man maay président ASIDEMS, maa ngi tudd Maysa Dieng. Association bi ñu gën kaa xam si association des jeunes unis pour le développement de Médinatoul Sud. Kon bu ko defee rek, may wàcceegum foofu kàddu yi ba si kanam.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax, ki nga xam ne moom moo di Serigne Maysa Dieng, di la jaajëfalaat, di wax ni am nañ mbégte ak contentement bu baax. Waaye noonu la ñuy defaat rek, daal di tàbbi ci association bi di AJAP, ñu gën ko xam association des jeunes pour l'appui et la propagation. Ki nga xam ne moom moo fa nekk tamit doon Serigne Fallou Thiaw. Serigne Fallou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay lu bëree bëree bëri, di nuyu téléspectateur VFtv, la chaîne des valeurs.
Li ñaa ngi yëkkat sa micro tuuti rek.
La chaîne des valeurs, di nuyu sama naataango président yi fi teew, di profité wu si occasion bi di rendre hommage Ce grand monsieur Alé Wade, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Waaw, di rafetlu seen teewaay fii nag, ngeen ñëw tey pour partager ak ñun ay kàddu yoo xamante ne nii jëmale ko ci askan wi, muy mu ñeel Covid 19, di doon plaisir pour ñu wax si, incha Allah.
Kooku moom mooy Serigne Fallou Thiaw, di ko béggewaat bu baax a baax, di ko jaajëfalaat bu baax it. Noonu la ñuy def rek comme naataango yi wala yéen ñi nga xam ne yéen ay téléspectateurs yi seetaan seen télévision VFtv. Ba tey yéen a ngi nekk ci seen émission La Voix des Sans Voix. Bu ñu nee La Voix des Sans Voix, comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, képp ku ci am loo lancé wala képp koo xam ne nii am soxla nga ndimbal mbaa nga am loo xam ne war nga ko war a mën a wax, ñun ñoo fi toog nekkal fi askan bi ngir jéem leen a jàllale seen i kàddu, waaye ngir jéem a tamit satisfaire seen i besoin. Avant ñuy continuer ci loolu, dañuy masawu coono waa àdduna, ndax duñ ne waa Sénégal rek, parce que Sénégal dong doonuñu fi nit. Su ma nee waa àdduna, ça veut dire que ni Chine nga xam ni fa la mbas bi jóge, nga xam ni moom moo di Covid 19, doon coronavirus, doon feebar boo xam ni métti na, te boo xoolee des centaines de mille yoo xam ne personnes yoo xam ne mi ngi leen di faat. Donc bu ñëwee fii ci Sénégal tamit ak matuwaay yi nga xam ne jot nañ ko jël, dañ ciy sante bu baax a baax suñu borom, waaye tamit di ñaan Yàlla bu baax, gannaaw moom moo ñu ko teg te moom moo am doole bi, di ko ñaan moom it mu teg ñu ko ci jàmm ak ci salaam. Di ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la mbas bi nga xam ni dal ci seen kaw, ñu leen di ñaanal ñoom it Yàlla teggil leen loolu nga xam ne moom moo di feebar bi. Waaye tamit di ñaanal ñi nga xam ni ñoom ñoo ci wàcc liggéey, Yàlla xaaree leen àjjana fi ñu jëm gënal leen fi ñu jóge, suuf oyof seen kaw te leeral seen bàmmeel ak ñam fa fekk ak ña ka fay fekki ci barki borom bi. Dañuy daal di ñëw ci ki nga xam ne nii moom moo di Serigne Abdoulaye wala Serigne Alassane Pouy.
Président Abdoulaye Yade.
Voilà, di association AJME. Donc Alassane, qu'est-ce qu'on peut entendre dans AJME?
Bon, AJEM moom mën nañ cee dégg ne kuréel bi nga xamante ne ni moom moo ëmb ndaw ñi nga xamante ne ni dañoo nekk Médinatoul, surtout sax Médinatoul Est laay wax, ndaw ñi nga xamante ne ñoom moom duñ dox lu dul ci seen intérêt peuple, ci intérêt askan wi rek ci la ñuy xëy di ci gont, macha Allah, waaw.
Sa micro Lan moo nekk loo xam ne ni comme supposons seeni projet la yoo xam ne yéen a ngi ci nekk di ko doxal, wala maanaam lan ngeen bébét ci seen kanam?
Bon, xam nga soo ne association moom, képp ku ko dégg rek xam na ne moom développement rek nga ci séntu. Sur ce fait, ñun nag ñu ngi dëdmal ay yenn affaires yoo xamante ne ni toujours ñun ñu ngi ciy nekk ngir développer li nga xamante ne ni moo nekk suñu localité. Bokk na ci ay campagne de sensibilisation defoon nañ ko des années passées là concernant kayitu juddu yi ak carte d'identité yi. Mais xam nga comme jamono ji moom suñ xelu ñii yëpp, xelu Sénégal yëpp, xelu àdduna yëpp sax laay wax, si coronavirus la nekk. Donc ñun tamit duñ def lu dul àndandoo ak nit ñi lutter lii nga xamante ne ni moom mooy Covid 19 ngir mu jóge fi.
Waaw, ci loolu laay jaare daal di tàbbi ci li nga xam ni moom moo di Serigne Fallou Niang, di ko laaj moom it rek maanaam association bi nga xam ne moom la jiital muy CDME, lan moo ci seen i mbébét wala lan moo nekk ci seen i projet wala lan nga xam ni moom la ñu nekk ci moment bi nga xam ne ci lañ toll?
Donc je vous remercie encore, Gaynde, si kàddu gi nga ma jox, di wax ni CIDM mooy Convergence des intellectuels pour le développement de Médinatoul.
Yëkkati kàddu
Il y a 4 ans de cela bi mu amee ba tey. D'ailleurs, suñ premier président, il est décédé l'année dernière, c'est Baye Ali Wade. D'ailleurs même moom moo créé woon association bi, suis son prédécesseur, maa ko succédé. En plus, li may wax que ni pour projet association CIDM, bon, CIDM ku ko wax xam ni développement moom moo te développement bi muy jógee dafa njëkk a tàmbalee ci biir goxam, mu nekk fan Médinatoul Est. Te Médinatoul Est buñ ko waxee dañuy wax Njaareem, Diourbel. Te buñ nee Diourbel wax Sénégal, bu nee Sénégal wax Afrique, bu nee Afrique wax àdduna bi. Te comme ni ko Olof di waxee tout le temps, dafa wax ni bala ngay bay, ngay bay sa weewu tànk, après nga teg sa biir nekk, après nga teg sa kër, soo génn si mbedd mi. CIDM nag si lancé boobu noonu si la nekk nii di wax di def, moo tax mu commencé développement bi limité ko si Médinatoul Est. Mais li suñu objectif mooy que Diourbel mu développé, parce que Diourbel ñun lépp lu ñu am rek mën naa ni Diourbel moom moo ñu ko gënal, parce que ñun ay doomu Diourbel lañ, te en plus tamit Diourbel moo ñu gënal lépp lépp lu ñu am. Ok.
Seen objectif, ban niveau ngeen bëgg a atteindre par rapport ak seen i mission?
Par rapport
Ban ak seen i mission yi, maanaam seen objectif, fan ngeen ko natt ni fii ngeen bëgg a yem?
Bon, mën naa ni que CIDM pour l'instant moom Amagut fa nga xam ni wax na ni fa lay yem, parce que développement yaakaar naa ni du doy. Lépp loo def rek am na la nga xam ni des na lu bëri la nga xam ni war nga ko defaat. Moo tax CIDM fi mu nekk nii du mës a lâché wu wala muy sonn di participer ci développement de sa société.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, Serigne Fallou Niang, di dem ci association UJDM, di Serigne Fallou Diagne. Serigne Fallou, naka nga gisee moment bi nga xam ni moom la Sénégal toll ci mbas bi nga xam ni moom la ñu am?
Waaw, comme ni nga ko waxee gaynde, daanaka mbas mi moom fépp la laal, du ma ne Sénégal rek, àdduna bi la. Comme que nag danoo nekk jeune, comme li nga wax rek, association lañ yore, ñu jiital ñu, ñu nekk jeune, te dañ ne association des jeunes unis pour le développement de leur localité. Développement nag, comme ni ko sama naataango bi waxee Fallou mi, développement lépp a ngi ci. Déjà association yi dañuy jug di jàpp. Bi mbas mi amagut sax, association yi danoo nekkoon dañuy wax wàllum set, te association yi dañ ci ñëw, lu si mel ni balayage yi, lu si mel ni sensibiliser si nit ñi wàllum extrait yi, xale yi nga xamante ne ni danoo jaxase woon seen extrait, seen i njàng commencé am problème ak yeneen ak yeneen. Kon nag loolu tey bu ñëwee, Covid 19 bi ñëw fank ko, arrêté activité yu ba mel noonu ñu doon def, dañuy sant Yàlla rek, parce que nag ay jullit lañ comme li ñuy wax rek, mais tamit du tee ñuy béy suñu waar, parce que ay jeunes lañ te bëgg nañ suñu réew. Association bi nag, comme li ñuy wax, localité lañ wax, mais lépp si wàllum développement rek dañ si yëngu, ba si social dañuy am tey cas bu nga xamante ni cas social la ñu dem yëngu ci. Kon nag loolu moom ñu ngi siy woo ñëpp, képp kuy jeune Diourbel, rawatina Kër Sëñ Mbaye Sarr, ñoo ngi la siy woo nga ànd ak ñun si loolu, ndax loolu mooy dëgg. Waaw, di jégalu bu baax a baax si kàddu yi.
Kooku moom moo di Serigne Fallou Diagne, jiital association bi nga xam ni moom mooy AJDL, doon association boo xam ne ni tamit moom la des jeunes unis pour le développement de leur localité. Maanaam moom seen askan moo leen tax a jug, ndax ñoom ñu fi toog ñi ñëpp daanaka ay ndaw la ñu, waaye ku si nekk rek am nga loo xam ni mën nga ko jariñ ci sa askan. Donte na xel du tuuti, waaye xam-xam yi doon borom boobu ndaw moom moo koy yore, ndax xam-xam xañ na fu nekk. Noonu la ñuy daal di def, daal di dem ci association bi nga xam ne moom mooy UJDMS, association des jeunes unis pour le développement de Médinatoul Sud. Mais ça, laka nga gisee maanaam comme feebar bi nga xam ne ci lañ jot a nekk, bu mu nekk la Covid 19, waaye tamit ak lan nga xam ne moom moo nekk mbébét ci association UJDM?
Waaw, ma lay santaat bu baax rek, di la gërëmaat, ndaxte feebar bi nga xam ne moo dugg fii si àdduna wërngal këpp, kon doon na feebar boo xam ne maanaam feebar bu garaaw la. Kon maanaam ni nga xamee ne ni lay dale doomu aadama, doon na loo xam ne lu gaaw la. Kon nag rawatina te ñun suñu réew mi nga xam ne moom lañ nekk muy Sénégal, amuñu moyens yi nga xam ne pour si lañ mën a jaar pour lutter contre le Covid 19. Waane rek am na ay quelques moyens yoo xam ne yu ñu am, rawatina si yi nga xam ne muy raxasu bi nga xamee ne ñu ngi ñu koy digtal. Kon raxasu doon na loo xam ne lu am solo la. Kon ñun sax ba si suñu li nga xam ne mooy suñu diine sax, moom dañoo yàgg di ñu wax naan ñu raxasul. Kon bu lii amee tamit ñu ñuy wax naan leen ñu raxasul, kon loolu kon kenn warta xaar sax ba ñu naan la maanaam de raxasu. Kon raxasu doon na loo xam ne lu war doomu aadama la. Wax nañ ne sax saa yoo xëyee nga xam ne yow nga subateel, bala ngaa def dara rek da nga war a raxasu à sans sax feebar bii di am. Kon loolu noonu di benn moyen boo xam ne ñu ne ñun koy def ñun waa Sénégal, ndaxte moom lañ am.
Waaye ndax raxasu bi rek doon na li nga xam ne nii moom mooy moom nga mën a def pour mën a xeex si biiru bii nii?
ak tamit Déedéet, raxasu bi doyut, ndaxte boo amee tamit lu si mel ni comme masque yi, ndaxte ñu ngi koy dégg fu nekk ñu naan masque yi, te am na ñoo xam ne bëgg nañ ay masque waane amuñu moyen bi. Kon maanaam ñi nga xamee ne ñooy nekk yor ko muy si état beeg yooyu, ñu gën kaa mën a yëkkati bu baax a baax ba ku nekk jot si, ndaxte doon na loo xam ne lu am solo la. Ndaxte man mii mën naa toog fi nga xam ne mooy sama kër, ma bëgg masque, mais aw ma loo xam ne lu ma ko jënde. Kon maanaam bu masque boobu bu ñëwee ba yegg si sama koñ, ñëpp daal di si jot, loolu day doon loo xam ne lu am solo la.
Dëgg la. Waaw, xam naa ni kon dañuy daal di dem directement rek ci li nga xam ni moom moo di couvre-feu, ndax ku ne coronavirus daal ni confinement, te confinement bi daanaka ci lañ jëlee yenn décision yu mag yi, te décision bu mag bi ci gën a mag, benn bi ci la bokk, muy couvre-feu. Dañuy daal di jàll ci Serigne Fallou rek AJAP.
Ni ko moom naka la jànkonteel wala naka lay dund ci période bi nga xam ni moom lañ toll, muy période couvre-feu, naka nga ko gisee?
Waaw, damay rafetlu kàddu yi tout d'abord. Waaw, dañoo nekk ci jamono joo xam ne nii dafa tëradi, te tamit sama association AJAP, association des jeunes pour l'appui et la propagation, ñu tënkoon ko ci quatre ponk, muy culturel, social, sanitaire, éducatif, parce que kenn mënta développement te duggoo ci aspect éducatif, aspect sanitaire. Donc te suñu nee santé ne Covid 19, defe naa ne mooy actualité jamono ji ñu toll. AJAP nag mi ngi ciy dox ay jéego comme toujours ni mu daan defee ci wàllu éducation, mu tëgg Jeune en herbe, ci wàllu aspect culturel muy def ay journée culturelle di indi ay thèmes am, ci wàllu social muy xool élèves yi nga xamante ni nii soxla nañ yenn jumtukaay yi, ndongo daara yi ko soxla, nit néew di doole yi soxla jumtukaay, comme ni mu ko daan defee. Léegi nag lii daanu suñu kaw di Covid 19, di loo xamante ni nii jaaxal na ñëpp, jaaxal na nasaraan yi comme ñun nit ñu ñuul ñi. Ñuy rafetlu tamit président Macky Sall, jumtukaay yi nga xamante ni moom la ci utiliser, lu ci mel ni couvre-feu bi nga ñëw di wax. Couvre-feu bi nag suñu wax du ci bari, da di méthode boo xamante ni c'est efficace.
Macha Allah.
Du ñu def dara lu féliciter notre président et d'être fier de lui, te tamit di wax jeune Diourbel yëpp ñu respecté ko, parce que c'est pour notre santé defe naa, parce que tey jii ñu ne la tëjul ngir aar sa wër-gi-yaram, defe naa ne da nga ko war a mën a respecté. Te en plus ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci mbedd mi, muy gendarme yi, pourtant ils ont une famille, ils ont des enfants. Donc am nañ ñoo xamante ni ñu ngi leen di xaar ci kër gi. Ils ont laissé tout pour ñun. Donc pour être redevable envers eux, duñ def lu dul respecter li nga xamante ni moom la ñu digal. May wax jeunes Diourbel yëpp ne leen nañ leen respecter couvre-feu bi, à 20 heures on reste chez nous. Di ko wax waa AJAP yëpp, di leen nuyu de passage, di leen féliciter.
Efficacité bi nga wax ci wàllum couvre-feu bi, xam naa ne ci foofu laay doog a ñëw daal di jàll ci ki nga xam ne moom moo di Alassane, ndax dafa wax ni dafa doon loo xam ne dafa efficace couvre-feu bi maanaam, waaye gis nañ ni am na ay problèmes yoo xam ne ñu ngi koy jànkonteel, ku ci mel ni commerçant yi, waaye tamit ku ci mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di dongo daara yi, wala ma tamit ñi ci mel ni ñoom ñooy kër yi nga xam ni Yàlla taxu leen ñu may am yenn doole yi pour mën a satisfaire seeni besoin, ndaxte yombul nga tëdd 8 heures bëgg a yeewu si ba daanaam 8 heures ba 6, 20 heures ba 6 heures du matin. Donc la disponibilité pour nga mën a rester si sa kër, maanaam 6 heures du matin ngay mën a jug. Loolu problème boobu noonu, lan nga ci mën a ñaax comme nga encouragement lay doon, wala lan nga ci mën a jug maanaam ci saafara ci dongo daara yi, wala tamit naka nga ko gisee carrément ci commerçant yi nga xam ne ñoom kat dañ daan tàmm di xëy 6 heures du matin wala 5 heures du matin, lu mu gàtt gàtt wala lu mu guddi guddi ñu wàcc 20 heures wala 21 heures? Naka nga gisee loolu, maanaam ban jafe-jafe la couvre-feu bi dundal ak askan wi?
Waaw gaynde, man moom damay am benn kontante goo xamante ne ni ngir répondre sa question boobu. Di njëkkee nag ci fi nga xamante ne ni moom mooy les mendiants, talibé yi. Kenn umpalewul ne moom ñoom ñoo gën a sonn si situation couvre-feu bi, parce que soo xoolee ñi nga xamante ne ni yow yaakaare woo fenn lekk lu dul dugg si biir kër yi nga wut ko fa, ñu daal la koy jox. Ñooñ nag tey suñ demee bañ ne couvre-feu day am 20 heures te wutaluñ leen benn pexe, xam nga loolu moom day indi ay problème si biir dëkk, te day indi tamit feebar bi nga xamante ne ni moom moo gën a rëy coronavirus, muy feebaru xiif.
Te prolongation bi nga xam ne am si muy prolongé nañu li nga xam ne moom moo di heure bi, maanaam moo di jour bi, parce que le 12 la waroon a, 12 jours la waroon a doon. Léegi yóbbu nañ ko, prolongé nañ ko ba ci le 4 mai. Naka nga gisee loolu? Est-ce que doonu loo xam ne nii jafe-jafe lay jural askan bi? Nga jox suwaay micro bi mu jëm ci yaatal.
Bon gaynde, maa ngi lay remercier waat ci micro bi ma jox. Bon, damay wax ni que couvre-feu bi peut-être au début metti woon na, parce que li tubaab di wax naan tout début est difficile, moom moo xawoon daloon gars yi, parce que man yaakaar naa ni ba mu juddoo ba tey c'est la première fois may gis lu mel nii, système bu mel nii ñu ñuy tëjloo. Te tamit yaakaar naa ni yoon la que mu metti ci ñun quoi, parce que boobu xamaguñ ko woon. Mais avec le temps yaakaar naa maintenant fi mu nekk nii gars yi yëpp habitué wu nañ ci, xam nañ li couvre-feu bi jariñ. Peut-être au début nag gars yi xawoon na metti tuuti, parce que doon nañ gis policiers yi di tàngal yaramu gars yi ak yooyu noonu, te lépp seen jàmm lañ leen bëggaloon ak yëpp, ndax yaakaar ndax olof comme ni nga koy waxee rek, ku naan la sangul sa taar la la bëggal. Te couvre-feu bi li ma gis suñu jàmm dong la ñu bëggal quoi, parce que policiers yi boo seetloo ñoom de 20 heures jusqu'à 6 heures du matin ñoom ñoo ngi sur le terrain, te moment boobu ñun ñoo ngi nelaw nekk suñu jàmm, te ñoom xamoo boobu ñoom ci lan lañ nekk lu dul di ñu aar rek. Man daal gis naa couvre-feu bi lu baax la, Benn point bi may lancer waale message mooy juste pour mendiants yi, taalibe yi, ñu bàyyi leen xel bu baax, parce que nit tamit boo ko tëjee da nga koy jox la nga xam ne daf koy dundee. Te ñun en tant que association, ah, du ma ni nag duñ def luñ mënut duñ, mais ñun en tant que association lépp luñ mën rek, incha Allah dinañ ko jàppalee taalibe yi, parce que tamit suñuy mbokk lañ, suñu doom ay doomu aadama nañ ni ñun. Te comme ni ma koy waxee rek, suñu yeneen association yi di leen lancer waale que ñoom aussi tamit ñu def ni ñun, jàppale waale taalibe yi, parce que tamit dañuy xam ni ñoom ci Sénégal la bokk. Ok gaynde, je vous remercie.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Sëñ Fallou, ban message nga mën a am pour lancer ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorités yi, ak message bi nga xam ne mën nga ko lancer tamit à la population sénégalaise, nga defaale sa tàggoo?
Waaw, maa ngi rafetlu question bu baax a baax. Message bi ni mën a def pour lancer ko autorités yi muy ci wàllum couvre-feu bi, loolu moom daanaka ñun ñëpp la war, ndax ku ne la sangul sa taar la bëgg. Te tamit comme li sama naataango bi wax rek, nit yi moom bu ne laa defal lii, ñun ñëpp ay sénégalais la, nan ko def rek. Ndax waxi borom kër moom, waxi borom kër na neex borom kër rek. Voilà, loolu la ko olof yi di waxee. Kon nag li ñuy lancé rek mooy ñun ñëpp ñu yem si suñuy kër. Bu 20 heures jotee, kuy lépp looy mën di def 20 heures bala nga def ko, balaa 20 heures nga teel a egg sa kër, dal si jàmm. Man noonu laa ko gisee. À part ça nag, li ci comme taalibe yi ni wax, loolu tamit daanaka loolu suñu devoir la, ñun association yi ak yeneen ak yeneen mouvement yeeg mbootaay yi, képp ku nga xamante ne yaa ngi yëngu si social rek, loolu da nga cee war a jóg. Te tamit nekkul ne dañ koy wax rek toog ba noonu, ñun ñëpp ñoo ci war a jóg, ñun jeunesse bi, parce que tamit ñun ñëpp ay taalibe lañ, mën naa kaa defe noonu, ndax ñu si bëri fii ay élèves lañ, te ndongo daara lañ wax. Kon ndongo daara tamit am na luñ ko war a mën a jàppale, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñuy lancer état bi daal, ndongo daara yi mu jéem leen a soutenir. Waaw, si bu fekkee wàllum alimentation la, leneen ak leneen lu mu mën di doon, ñu jéem see jàpp. Ndax ñun bu ne dañuy soutenir ndongo daara yi tamit en 100% mënuñ ko, parce que association yi rek dañuy am problème, ndax da ngay bëgg a set setal bale sax doo ko mën a am. Te l'islam dafa wax set. L'islam dafa wax set. Kon nag set bi ñuy wax ñun, nan ko jéem a incarner suñu biir daal. Wasalaam.
Dëgg la. La moo ci nekk sa dernier kaddu ak si nga def tàggoo ak beneen yoon?
Waaw, maa ngi woo Sénégal, di woo waa Diourbel, surtout kër Sëñ Bay Sarr sama koñ, di leen ñaax daal ñu jëfe li nga xamante ne moom la état bi wax, ndax lii yàggul, balaa la bu fi wàcc rek.
Dëgg la.
Yàggul, nekkul à vie, bu nekkoon à vie sax nga mën a wax, mais yàggul. Ñoo ngi leen di woo ñu jéem a méngoog li nga xamante ne tey état bee ko wax, di rafetlu kàddu yi bu baax a baax. Wasalaam.
Fall, la moo nekk sa message bi nga xam ne war nga ko mën a lancer ci say parents, wala message bi nga xam ne war nga ko mën a lancer ci autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk autorité sénégalaise?
Bon, sama kàddu gu mujj mooy di nuyu waa Diourbel gépp, di nuyu waa contingent bay ñooñu ñëpp. Sama message mujj moom dama koy adhérer pour waa population sénégalaise bi yëpp, parce que tamit feebar bi ñun ñëpp ko bokk. Te dama yaakaar ni que bala ngaa bay da ngay bay sa weewu tànk ba noppi. Te l'union fait la force, loolu la tubaab bi wax, mbooloo mooy doole. Te yaakaar naa ñun ñëpp su fekkee ni jàppante nañ rek, incha Allah dinañ gagné affaire yi. Léegi juste surtout nag ñu jàppale waale ndongo daara yi, parce que ñu si bëri dañoo mënalut seen bopp lu bari. Léegi ñun en tant que intellectuel, te en plus am nañ la nga xam ni am nañ ko tuuti, ñu jàppalee ko ndongo daara yi, comme ça ñu wane suñ passion si ñoom. Ok, merci.
Jërëjëf. Ba tey di leen fàttali rek, yéen a ngi nekk ci seen émission La Voix des Sans Voix, nekk émission bi nga xam ne nii dañ ko jagleel, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñi nga xam ne doon émission bu njëkk sax laa wax ci télévision bi nga xam ne moom moo di VFtv, waaye tamit doon émission bu njëkk ci àdduna bi, ci Sénégal, mën niñ ko gën a mën a xamee. Doon émission boo xam ne nii tamit nag, comme niñ ko waxee rek, daf fi nekkal askan bi. Koo xam ne nii da nga am loo wax te mënuloo ko wax, ñu jàllaleel la ko. Koo xam ne nii da nga am loo xam da nga bëgg mu saafara aussi, dinañ def de telle sorte que ni loolu boobu leen mbir dina saafarawu. Dañuy jaar di ñëw ci Serigne Maysa, di ko wax moom it lan moo nekk projet am ci période bi nga xam ne moom lañ nekk, muy période Covid 19 ak couvre-feu bi nga xam ne it ñoom ñi ngi koy dund, ak ñi nga xam ne dañuy daal di dàqante ak alkaati yi ak doore beeg saaga yi fii nii ak alkaati yi, naka nga ko gisee?
Waaw, ma lay jaajëfalaat bu baax rek. Maanaam li nga laaj noonu tamit doon la am lu am solo la. Kon si couvre-feu bi rek foofu laay commencé am, ndaxte maanaam jamono bu changé rek da ngay changé ànd ak moom.
Moo tax jamono changé na, kon ñu changé ànd ak moom. Niñ changé ànd ak moom nag mooy couvre-feu bi. Kon xool nañ nag si ay solution, ñu ne solution tamit pour couvre-feu mën naa doon loo xam ne lu mën a wàññi li nga xam ne mooy feebar bi ni mi lawee si li nga xam ne mooy dëkk bi. Kon maanaam loolu rek li ma siy ñaax ñi nga xam ne mooy sama mbokki population yi ak Sénégal gi yëpp, ñu leen di wax ne rek maanaam fépp foo xam ne waaye nekk na fa rek ba 20 heures jot rek, lépp loo jàppoon rek nga daal di koy bàyyi. Avant 20 heures, moins 20 heures rek nga daal di bàyyi ko dem yegg seen kër. Te mën naa ne nit ki moom looy xëy di ko wut maanaam suba rek ba 20 heures, soo ko amul néew ma doo ko am de, waane dina doon loo xam ne lu jafe lay doon. Kon loolu laa amoon loo xam ne lu may jàllee si couvre-feu bi foofu noonu.
Waaye damay daal di ñëw ci Sëñ Fallou, comme ku ne santé daan ni social. Sëñ Fallou, santé bi ak social bi gëm naa ni ñoom ñoo bokk yam. Donc ndax yaa ngi gëstu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci lalu hôpital yi tëdd, wala ndax yaa ngi gëstu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci prison yi, wala ndax yaa ngi gëstu ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, wala ndax yaa ngi gëstu ñi nga xam ne ñoom ñoo di dongo daara yi, ñoom ñoo xam ñoom la Covid 19 bi gën a touché, ngir couvre-feu bi 20 heures bu xasee ba jot ñoom am nañ problème, te amoon nañu habitude di génn di yalwaani ci, te en ce moment ci même ñenn ñi daanaka génneetuñu seen i daara, dañoo mettre seen bopp en quarantaine. Ban nga lan nga am comme soit projet social wala loo xam ne nii mën nga ci dox pour maanaam xeetali si ñooñu noonu nga xam si pour jafe-jafe am nañ ko?
Rafetlu naa kàddu yi bu baax a baax, tey sawar pour tontu ci. Parce que defe naa ne AJAP, association des jeunes pour l'appui et la propagation, comme son nom l'indique, dafa tijji ay buntam, newul localité, newul kenn, mais Diourbel moo ko ñor. Ci loolu santé sociale dañoo yàgg a sonal population wu Diourbel. AJAP nag instant bi am na ci ay jéego yoo xamante ni am na solo. Parce que su ma la dégloo nga ne nan laay def pour xam ñi nga xam ñoo tëdd si lalu hôpital yi, defe naa ne Fann la ñu nekk ak Touba, am na yoo xam ñi ngi Thiès. Donc mënuñu déplacer wu ba foofa, mais chaque jour, ce qui est sûr et certain, et Dieu est témoin, mooy chaque jour à partir de 10 heures je me réveille, ma naan sama café, toog jàkkaarloog télé bi, xool sama mbokk yooyu ci lanu lañ nekk, ci yan àndam la ñuy dundee foofu ñu nekk. Ci loolu weesoo, lu ci mel ni ndongo daara yi dama si sawar lool. Parce que dañoo ne tamit pour dimbalee ndongo daara yi aajuwut sax ñuy def toute une drame, aajuwul ñuy xaar gouvernement, parce que kenn ku si nekk jàppal ne je suis le président à ce moment. Raison pour laquelle ñun moom dañ ciy def ay jéego yu am solo, mooy que ni ku si nekk kër ga nga dëkk, sa ndongo daara bay ñëw di fa yelwaan, heure bu ñëwee di nga ko toppatoo mu raxasu, di nga ko jox mu sangu ba set, di nga ko jox lekk gu doy. Mais AJAP ne loolu doyul, parce que am na ñoo xam ne nii peut-être nekkuñu ak ay membre AJAP si seeni kër. AJAP ne nag naa dugal sama loxo ci yóbbul leen lu ñu lekk. Ci loolu si laay profité di leen ci invité yéen ñëpp, di ci invité téléspectateur VFtv, di ci invité tous les hommes yoo xamante ni ils sont des hommes de bonne volonté, ñu ñëw ñu unir suñuy force. Suba incha allahu rabbi dañuy dem si daara bi nga xam moo ñu gën a jege, comme ni ko sama naataango waxee, wëy si say tànk te dimbal ñi ca biti, dimbal say dëkkandoo ñoo ko gën. Raison pour laquelle doole yi newu fi, parce que association amul yenn doole yi, amuñu yenn moyens yi, mais la ñu yor as néew sa sañu kees suñu kees dinañ ko jël xëpp ko si, comme tous les hommes de bonne volonté yi nga xamante ne ni ñoom la ñuy jël comme exemplaire, parce que loolu dafa am ci àdduna. Àdduna dafa am solo ngay xool ñiy def lu baax nga leen di roy. Raison pour laquelle suba xéewal yi nu mu mënti toll dinañ ko defar ba mu baax incha allahu rabbi, ñu yóbbu ko. Ñu ngi leen di invité yéen ñëpp. Lu ci mel ni prison ya ñee yi tamit dama ciy kontaan pour wax ci, parce que lii occasion la pour ma waxaale li nga xamante ne ni mooy jéego yi nga xam ñooy dox neem dañ koy def te Yàlla tax. Wutuñu si benn ngërëm bu dul ngërëmu sunu borom, mais damay basé wu si occasion bi wax ko ci pour ñi nga xam ne nii dañoo bëgg def lu baax ñu siy jàng. Lu ci mel ni prisonniers yi, amoon naa ay xarit ñi ngi may dinañ ma seetaan peut-être, yoo xamante ne nii ay naataango yoo xam bokk na ak ñoom liggéey, dugg nañ ci prison. Damay dugg si prison yi di xool ni ñu nekkee. Sama premier jour bi ma duggee prison dama jooy, parce que nekkin bi ñu nekk moo ma metti. Donc foofu ñoo ngi fay béy suñu waar, ñoo ngi xool chaque jour ci lan lañ nekk, ci yan anam la ñu nekk, ak ñun comment on va essayer de résoudre solution problème bi nga xamante ne ni moo posé wu foofu.
Ñu ngi lay sàkk nga defaale sa tàggoo, daal di waxaale sa dernier mot, s'il vous plaît.
Waaw, sama dernier mot nag du doon lenn lu dul di ñaax ñëpp, moo xam ñi ne ci plateau bi tey, moo xam Jurbel waaye moo xam sax ku mu mënti doon. Maa ngi naan la ñu respecté li nga xamante ni moom la ñu kër docteur digal, mooy ñuy raxas suñu loxo ba mu set wala ñuy utiliser gel antiseptique, te ñu moytu nuyoo yi ak daje yu bëri yi, arrêté dem bi ak dëkk bi. Defe naa ne loolu lépp suñ ko defee Yàlla dina def jàmm fii si sunu gaal. Di ñaan Yàlla na fi jàmm.
Jërëjëf sëñ Fallou, joxe sëñ Maysa moom it mu daal di def tàggatoom rek ak dernier mot.
Waaw, sama dernier mot rek maanaam mooy nuyuwaat Sénégal bu baax, di leen wax ne maanaam li nga xamee ne Moom la waa Kër Docteur wax rek, ñu jim kaa jëfee bu baax a baax te di moytu tamit, ndax wax nañ ne fagarukat moom moo gën faju. Kon boo bu fagaru gënee faju, kon da ngay fagaru.
Dëgg la.
Kon bu ko defee rek mooy nuyu sama waa association ñooñu noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax, ku ci mel ne ay ñoom Amadou Faye, ñoom Ousseynou Kay, Fat Cissé, Pape Demba Diaw, ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Foofu mooy sama dernier kàddu daal, di wàcc foofu kàddu yi, di wax ne ñu fonk bu baax a baax li nga xam ne daal état bi teg na ko daal.
Jërëjëf sëñ Maysa, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax. Di ñëwaat ci sëriñ Alsane, di wax Alsane, dégg nañ si Fallou mu ne am nga don yoo xam ne da ngeen ko fas yéene def. Kon loolu moom moo nekk tamit benn acte social boo xam ne nii association bi yëpp, cinq association yi ñoom ñoo manko, maanaam ngir jëm koo taxaw, wala benn association moom manko pour jëm ci demal boppam?
Si je ne me trompe pas, benn association la muy AJOP, mais nag comme ñun ñëpp fédération la, te ñun ñëpp ñoo composé association yi nga xamante ni ñoo nekk fii Médinatoul, fii Diourbel sax tamit sax laay wax, parce que ñun moom suñu unique visée moom mooy développement Diourbel.
Dëgg la.
Waaw, kon mën naa wax ne affaire bi ñun ñëpp ñoo ko mànkoo ngir xeex xeex, parce que association boo gis mu ngi jéem a def loo xamante ne ni dina jéem a, comment dirais-je, jàppale ñooñu nga xamante ne ni ñooy dongo daara yi.
Dëgg la. Ndax social bi ci dongo daara yi la limité wu, wala ñu ngi may signaler ko waxtu bi sax daanaka léegi mu jëm ci.
Waaw.
Ndax social bi ci dongo daara yi la limité, wala boog dafa doon noo xam ñeneen ñi nga xam seen i loxo jotul seen i ginnaaw?
Ah non, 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 man moom, si je ne me trompe pas bien, foog naa ne moom social boobu moom si kii yi rek la yem, si dongo daara yi, parce que tamit nag amaguñu moyen yooya yoo xamante ne ni dinañu mën a permettre ngir ñu jàppale ñi nga xamante ni soo leen loxo jotuñu ginnaaw.
Dëgg la. Kon loolu moom moo nekkoon seen émission ba tey rek, La voix des sans voix. Ki ñu denda ci sama ndeyjoor doon Serigne Fallou. Serigne Fallou, lan mooy doon message bi nga xam ne moom ngay, Alassane autant pour moi, lan mooy doon message bi nga xam ne moom ngay lancé, ak tamit nga defaale sa tàggatoo bu mujj?
Man moom message bi nga xamante ne ni moom laa bëgg a lancé te mu nekk au fond de mon cœur, li nga xamante ne nii vraiment vraiment dafa nekk ci sama xol, ma bëgg koo génne, mooy autorités yi laa bëgg ñu ñëw gëstu. Nañ ñu gëstu, nañ gëstu ñi nga xamante ne ni ñoom la seen i loxo jotul ginnaaw. Parce que man maa ngi dégg ñu ne don am na ak yenn don yi nga xamante ne ni moom la ñu indi fii Diourbel, am na ñoo xamante ne jotuñu ci. Te affaire couvre-feu bi tamit, état d'urgence bi, am na ñoo xamante ne
Ndax don boobu tamit doonul loo xam ne dañoo ciblé, ndax doonul loo xam ne dañoo ciblé ci kër yi nga xam ne fa la ñu war a mën a dugg?
Ah, loolu man fooguma ko, parce que nee nañ moom ndimbal moom soo koy jox, da ngay jox ki nga xamante ne nii moo ko yellool.
Dëgg la.
Te nag man foog naa ne nag am na ñu bëri ñoo xamante ne nii yelloo nañ ko, parce que yow imagine toi ñoo xamante ne nii pour ñu dund wala pour ñu taal seen kër, dañoo soxlaa dem marché ñëwaat. Tey soo ñëwee nga fe tëj marché boobu noonu wala nga limiter leen benn heure boobu, est-ce que ñooñu kon dinañ dund?
Waaw, doy na waar.
Loolu daal laa bëgg daal transmettre comme message. Ma wax autorités yi nañ gëstu ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci périphérie yi.
Loolu moom moo nekkoon seen émission ba tey rek, La voix des sans voix. Ñu àndandoo ceeg association yi nga xam ne nii ñoom ñoo engagé bu baax a baax, waaye tamit am ambition te am détermination tamit ngir taxaw seenub askan, comme ni ko émission bi wala ni ko conception émission bi tuddee rek, La voix des sans voix, doon loo xam ne ni tamit dafa taxaw ñëpp. Ñoom it noonu lañ nekkee taxaw fi ñëpp benn instant. Di ngeen àndandoo kook seen xarit, seen doomu ndey Cheikh Mbacke, ñu gën ko xam ci Gaynde Kra. Waaye balaa ñu avancé di xuus, dañuy daal di remercier équipe technique bi nga xam ne ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw, ku ci mel ni ci cadreur bi Serigne Fallou, ki ci mel ni tamit ci Bamba moom nekkoon ci réalisation bi, waaye tamit di ki ci mel ni Cheikh Fall si mi nga xam ne moom moo nekk directeur programme, Moussa Ba, di nga ziar bu baax a baax. Di ziar tamit ki nga xam ne moom moo di Yankhoba Yanko Pro, di la ziar, di jaajëfalaat bu baax nag sunu yaay ju baax jooju nga xam ne moom it dafa porter une très grande voix ci askanam di la région de Diourbel, ñëw samp fi, def fi loo xam ne nii kenn mësu ko fi def, samp fi télé mu nekk la télévision des valeurs, doon télé bi nga xam ne nii moom it askan bi moom moo ko tax a jug. Di jaajëfalaat àdduna, di jaajëfalaat waa Diourbel, di jaajëfalaat bu baax a baax waa Sénégal bu baax, di leen maskawu, di leen jaajëfalaat, di wax ni kontaan nañ bu baax ci àndandoo bi nga xam ne àndandoo ngeen ko ak ñun ci seen émission bi di La voix des sans voix. Di leen waxaat nag ni comme si que ni am nañu comme koo xam ni kii soxla nga ndimbal wala am nga loo xam ni bëgg nga ko wala soxla nga émission bii nii di nekk La voix des sans voix, nii lay ñaan nga woote ci 77 093 05 04, 77 093 05 04, wala nga woote ci numéro bi nga xam ne moom moo nekk 77 232 13 43, 77 232 13 43. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, jërë ngeen jëf.